Ak opposition bi. Ubbi na front ak Cheikh Diba.
Oui, ak
Ubbi na front ak Juste juge, magistrat yi.
justice. Oui ah.
Ubbi na front ak président de la République, waa coalition Diomaye. Ubbi na front ak Abdourahmane Diouf.
Yow nga fàtte woon naa boobu.
Waaw, fekk ñaari front yi mu njëkkoon a ubbi.
Mi ban ak ban?
Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang.
Te Adji Sarr du ci wax.
Ak Mamour Diallo ba. Front la.
Yow, fàtte na Mamour, mais moo dafa fàtte Mamour Diallo, fàtte Adji Sarr.
Waaw, front la.
Dëgg la.
Waaye usu ubbi na front ak FMI. Ubbi na front ak Macron.
Wax nga dëgg, ak Trump.
Ubbi na front ak Trump. Ubbi na front ak FMI.
Kii usu.
Usu kan la bàyyi? Xanaa kii militaire yi nekk au pouvoir fee, ñoom ay xaritam lañ, ubbeegul front ak ñoom.
Pour le moment.
Waaw, pour le moment.
Ak presse bi.
Kum bàyyi?
Kenn bàyyi.
Presse bi, ubbi na front ak presse bi, média yi. Bàyyiwul kenn. Ubbi na front sax, da ngay fàtte ni toogoon na conseil des ministres ne PCA mi performant wuñu, xamuñ dara.
Yow nga Gouvernement bi sax xas na ne.
Loolu front la, waaw, loolu front la. Loolu front, ah, loolu front la.
Waaw, front.
Étudiants yi front la.
Mais kii kan la bàyyi?
Borom pousse-pousse yi front la.
Waaw, ak marchand ambulant yi.
Marchand ambulant yi front la.
Jakarta yi.
Jakarta, gerte gi front la.
Di baaxoo.
Li mu bëgg a def loo waa Sonacos front la.
Front la.
Front la.
Front la.
Hee, usu bëri na front de.
Yàlla de moo ko dese.
Waay.
Front, mais ubbi na front ak Yàlla, ndax nee na moo fal Jomaay. Nee na moo fal Jomaay.
Loolu moom front boobu Yàlla yii, front bu kay na ko xeexee ji fële.
Waaw, fële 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 fële.
Front kay moom, front kay.
Ku ne ubbil front ku ne.
Moom kéemaan la. Ci lu ñu wax sax.
Nee boo toogee man sama yaay dama ne ku toogee ko, ku toogee yow ko yàq ko.
Non, ci luñ nekk doon wax yow.
Ñu dañoo nekkoon ci Mohamed Cissé mu ñu différé.
Ah waaw, Mohamed Cissé, non.
Après ñu ñëwaat dem si FMI bi tamit usul mu yàq FMI.
Waaw, parce que bëgguma woon dem ci FMI.
Waaw, ñëw si Mohamed Cissé d'abord.
Non, en fait c'est très important.
Waaw, pour nit ñi comprendre.
Parce que tey dañoo nekk ci période boo xamante ni maanaam dañuy naan buy taw doo fobeere.
Dëgg la.
Te y a beaucoup de choses yu nga xamante ni ça va se savoir un jour. Te comme ni nga ko waxee, c'était man la première fois ma dégg li nga xamante ni moom mooy turu Mouhamed Cissé. Et démb sax wax naa ko, nee naa dafa am benn pièce bu ma manqué woon ci sama puzzle protocole de Cap Manuel bi. Donc turu Mouhamed Cissé, c'était la première fois ñu dégg ko. Mais il a été très courageux démb ak ni nga xamante ni noonu la joxee ay informations. Donc pour man, xam nga wut ay vues mooy Mouhamed nga kii ko mu ñëw toog tey ci plateau bi. Parce que bu doon yeneen médias yëpp noonu la ñuy def.
Noonu dëgg la.
Bu doon yeneen médias yëpp noonu la ñuy def. Mais non seulement pour le protéger, mais pour togg affaire bi aussi.
Surtout.
Ça me rappelle bi Adji Sarr di doogay def conférence de presse. Elle n'a pas été préparée, xam nga. Dañoo xëy xëy rek ñu ne day def conférence de presse.
Yaa ngi
Et là-bas, bi mu wàccee rek, bi mu ko xoolee mu wàcc ci escalier yi di defaraat muuraay bi rek, j'ai compris que pareegul pour def un Oui, ma ne kii pareegul pour def parce que amul média training benn.
Elle était stressée. Dëgg la.
Te pour la première fois, une pauvre fille bu nga xamante ni dafa nekkoon ci àll ba, ñu indi ko, xam nga, mu nekk victime d'un abus, affaire yooyu noonu, mu ñëw war a expliquer traumatisme bi nga xamante ni moom la dund, et elle n'a pas été préparée. Looloo taxoon après mu bëri ay quoi. Donc ce Mohamed Cissé là, ce sera pour la première fois ñu waroon ko gis ci télé. Donc moi je pense que ce qu'on a fait, c'est bien, c'est d'attendre le moment opportun. Parce que lu ci nekk rek ak moment Le moment opportun de l'avoir sur le plateau.
Absolument.
Et bu fekkee bu boobaa dina fekk lu bari lu bari leer. Parce que am na lu bari loo xamante ni nit ñi duñ ko wax. Yu bari non dina leer loo xamante ni nit ñi dinañ ko xam, te maanaam du kenn moo koy wax fii. Ousmane Sonko himself mooy toog. Xam nga, buñ fàttali ko.
Yàgg nga ko wax.
Oui, buñ fàttali ko, Ousmane Sonko ba mu génnee prison daf ne am na Macky waxtaan am na seen diggante. Mu ne am na ci ay poñ yuñ juboo ak ay poñ yoo xam ne juboowuñ ci. Ousmane Sonko limal ñu juróomi poñ xaw ma yoo xam ne nee na juboo na ci ak waa kër Macky Sall. Mais ba tey jii Ousmane Sonko waxaguñu poñ yi nga xamante ni juboo nañ ko. Et pourtant point d'accord yooyu noonu ñu amoon, Macky Sall ay nitam xam nañ point d'accord yooyu, mais Macky Sall les a demandé que buñ ko wax.
Et un jour ou l'autre, Ousmane Sonko dina toog.
Dina ko wax.
Dina wax ne lii lañ d'accordoon ak lii lañ waxtaanoon ak Macky Sall, lii lañ ci d'accord ak lii lañ ci d'accordul. Ndax wax nañu liñ d'accordul, mais waxul ñu ci lan lañ d'accord ba tey.
Ba tey waxu ko.
Ba tey waxul point d'accord yi.
Ba tey waxu ko.
Oui, expliqué na ne d'accord wuñu woon ci lii. D'accord wuñu woon ci lii. Waaw, cinq points.
Cinq points lañ d'accord, xaw ma six.
Lim na ay points, cinq yaakaar naa points yoo xam ne d'accord wuñ ci.
Te ba tey waxuñu yan point.
Ba pare nee na yeneen points yi d'accord nañ ci. Mais ba léegi moom expliqué wuñu points yi nga xamante ne d'accord nañ ci.
Mais dina ko mës a wax.
Dina ko mos a wax. Te du kenn moo koy wax, moom moo koy wax. Ne woon na fi bi mu nekkee prison, dafa am lu mu waxtaanoo ak ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Et loolu dama bëgg nit ñi di ko bàyyi xel ak waxtaanu ak est-ce que c'est pas le même jour sax bi Bassirou Diomaye Faye ne maanaam bi candidature am jàllee, ci lay wax Ousmane Sonko en prison ne ko kaa ñu nekk xarit. Day fàttali ko.
Pourtant nga dëgg nee na tuuti.
Nee na bañ toogee waxtaan, daf ne ko nekkuñu woon ay xarit, tey kaa ñu nekk ay xarit. Lan lañ waxtaan ba nekk ay xarit? Est-ce que du même waxtaan bi?
Nekkatuñu woon xarit.
Waaw.
Ak lu tax léegi nekk xarit?
Waaw.
Est-ce que du même waxtaan bi, cause à effet quoi? Ok.
Damay teg ay kii puzzle, ay pièces.
C'est important.
Ousmane Sonko génn na, nee na am na lu ñu waxtaanee. Bi mu ko fàttalee, ñu dem tuuti, déggul, mu woo El Malick Ndiaye ne ko ñëwal seede. El Malick waxagul, Bassirou Diomaye waxagul, mais Ousmane Sonko danañu wax un jour lan lañ waxtaanee woon.
Il le fera.
Donc protocole Cap Manuel, protocole Baye teeru Baye Soogi, lépp Ousmane Sonko dinañu ko wax.
Moo jarul yàkkamti.
Donc su boobaa nag la ñuy xam dëgg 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 le vrai du faux.
Absolument.
Su boobaa nag la ñu bari di commencer di génn di wax, di nga découvrir après yeneen tête yu nga xamante ni ñu ngi doon dox ci suuf ci waxtaan bi. Donc li Wolof Njaay di wax naan lu tëw ta xam.
Dëgg la.
Lu tëw ta xam yàggut. Donc loolu la. Beneen bi mooy Jëm ci FMI.
FMI. Pourquoi?
Ousmane.
Leen tudde pourquoi FMI, Ousmane Sonko du leen waxal lu baax? Et puis pourquoi Ousmane Sonko xalaatul situation réew mi nga xam ne làmmiñam moo ñu fa plongé, ak ñun caution FMI, nu ko sunu FMI, nu ko sunu économie soxlaa pour mun a crédibiliser la signature du Sénégal et ramener les bailleurs de fonds qui ont fui à toute vitesse?
Xam nga, d'abord ci liñ njëkk a, il faut sénégalais yi xam lan mooy la mission du FMI ba pare. Après ñu ñëw ci waxu Ousmane Sonko. FMI depuis 1952 xaw ma 82. Ñu ngi Sénégal, ñun dañoo bokk ñun membre lañ ci biir FMI, Fonds monétaire international, ñun membre lañ ci. Un membre stratégique nag. FMI, li nga xamante ni moom mooy sa mission ci dëkk yi nga xamante ni moom ñoom ñooy ay membre ci FMI, mooy daf leen di porter garant, moom moo leen di garantir. Parce que le monde financier dafa am nu mu tëddee. Ni mu tëddee noonu.